Nekk ni ku nekk da ngay yoole sa morom, loolu moo ci am.
Opération yoole.
Oui, mais parce que xam nga mbirum oto yi, pourquoi muy nekk coow? Parce que benn El Malick da cee wax ñaari discours yoo xam ne yemut, ba muy nekk opposant ak bi mu nekkee président Assemblée nationale. Loolu benn la. Deuxièmement, moom mooy moment bu mu amee, moment bu ñu naan wuy réew mi mi ngi quatrième sous-sol, ñuy jënd ay oto yoo xamante ne nii yu bakkane la pour di ko jox ay député.
Ma foi.
Jamono joo xamante ne nii évidemment ñun ñëpp xamuñu kan moo gagné oto yi. On nous parle de Central Motors, qui est Central Motors, qui est derrière Central Motors ak yoon condition, parce que Source A moo ko bind boobu ba léegi kenn démentiru ko, kenn waxu ci dara. Donc on suppose que ba léegi kon li nga xam ne loolu Source A joxe comme information loolu la. Mais dans quelles conditions nañ ko gagné? Parce que tamit bu fekkee ne ci principe dañoo dem ne dañuy jënd oto yu 50 millions wala oto boo xam te ne nii c'est à 60 millions ou même moins, mais l'idéal la mu bëggoon moo doon ne député yi, est-ce que doo leen jox oto boo xamante ne nii c'est à raison de 25 millions? Pourquoi pas? Parce que ci oui, Parce que xam nga lu tax sax gars yi di gën a kaas ci mbir mi, moom mooy oto yu jar 50 millions, à la place mënoon nga fa am ñaari oto yoo xamante ne nii yu baax la, yoo xamante ne nii di nga ko mën a séddale ñaari député, et loolu tu pourras parler peut-être de rationalisation.
Même moins, vraiment.
Mais jënd oto boo xam ne cher na, nuñ ko war a fayee mu cher, parce que ci xaalis bi apparemment bi nga xam ne moom na mooy indemnité de transport, moom la ñuy dajale pour jox ko ki nga xam ne moom moo gagné marché bi. Kooku nan la la koy fayee? Koo bu fekkee fii ak 5 ans nga koy fay, c'est sûr que taux bi nga xam d'intérêt bu mu ci am bi dina bëri, ainsi de suite. Et loolu yëpp ay dafa rester ay zone d'ombre yoo xamante ne nii ba léegi nii kenn amagu ci réponse, et El Malick Ndiaye doit nous édifier.
Nañu leer mbir mi, Mame Mbaye as kii bëggul lëndëm, nay leer.
Ah, nay leer.
Aywa.
Comme gaa ñi nag dafa war a leer.
Na leer nañu.
Na jéem a leer. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Nga ne sa tonton ban mooy anniversaire tey?
Waaw. Sama rakku papa, tonton Birahim Gueye, fële ca ministère des Finances. Maa ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire au nom de toute la famille, ah. Équipe bi ñëpp a ngi lay souhaiter tonton
Très bien. Joyeux anniversaire,
Joyeux boobu, waaw.
Pa. Il nous suit tous les matins, te un mois avant la ma ne naa ko souhaiter joyeux anniversaire.
Déet kay xanaa.
Ndeysaan, ah, bésam Ay.
Souhaité ko ko.
buñ ko xeebal, bésam la, anniversaire dafa fort.
Sama nijaay la, c'est un de mes nijaay préférés.
Nijaay de mooy.
Ah.
Très bien.
Nijaay, I love you.
Anniversaire dafa fort.
Nijaay, kon happy birthday.
Nijaay de mooy yaay moom.
Dundal, wéral.
Tonton Bira.
Waaw.
Amal jàmm. Nuyu nañu baax nag le grand communicateur El Hadji Malick Ndour depuis Tëngéej. Sama tonton la manit bu baax waaye. Salimata Bodian, madame Ndiaye, école Dalifort bu Aliou Ndiaye, ma koy nuyu bu baax, mu ngi ñuy topp ci matinal bi.
Moom maa ngi doon wax sànq Coupe d'Afrique bi ak gaynde yi. Étudiante bi gaañoon ci temps yi accident bi.
Décédé, oui.
Waaw, Ne depuis bi tey lay yegg si.
Ndeysaan, oui. Yegg si Dakar.
Ndeysaan.
Waaw, lu métti ndeysaan, waaw.
na ko Yàlla
Vraiment.
Voilà, mu ngoog. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci digge bor la, ñàkk koo def wor la, waaye dige gii nga xam ne moom ilimaan bi jëwriñ ñi def na ko jëm ci wàllum gerte gi ak Sonacos, la mu war a jënd ak koppar bi nga xam ne warees nañu leen ko renfort ba ñu mën a jënd, muy 106 milliards. Wax fa dëgg neex Yàlla, dige googee nee nañ saful yàpp saful jënd. Ñoom baykat yi nee nañ xel tey na sa de, ndax nag dañu samp laaj yéene kaay bi. Waaye yow ak fii réew mi toll, salaire yi pour ñu fay ka sa problème la. Am na ba léegi ñoo xam ne ñu ngi toltolaani jotuñu seeni salaire. Nga ne di nga génne 106 milliards ngir Sonacos mën a jënd 400 000 tonnes gerte. Waaye léegi nag lii nag boo ko waxee nit bu ko gëmee, xanaa moom la neex. Kuy nelaw mënees na nu ko yee, waaye kuy nelaw nelaw kenn mënu koo yee. Baykat yi nag nee nañu est-ce que xel warees naa mën a nangu lii? Fu fas dul dem xel fay doxantu. Ku mënul fay ay salaire, ndax di nga mën a génne 106 milliards boo xam ne nii di nga ko mën a jàppalee baykat yi ba 400 000 tonnes gerte gi ñu mën koo jënd, Sonacos mën koo jënd? L'interdiction des exportations et la taxe annoncée plongent les paysans dans le désarroi. Ndax nag buñ ko ubbi woon ba ñeneen ñi mën a jënd si gerte gi, dina mën a neex si ñoom. Waaye buñ ko bëgg a jaglelee ñii rek, lii nag moom moo metti ñi nga xam ne moom mooy baykat yi, ndax nee nañu neexul ba neex, waaye sunu nguur gi dañuy làmbatu, dañuy làmbatu te dajaguñu dara loo xam ne ni neex na ci askan wi. Ak làmbatu la ñu nekk, ndax tâtonnement dëgg nag la ñu nemmeeku ci lii nga xam ne moom mooy mbay mi. Tribune yéen kaay daal dina ciy dikk na ba tey ci wàllum promesse, dige yoo xam ne ilimaani jëwri ñi da koy faral di teg suñu loxo. Dige yooyu bokk na ci dépolitisation administration bi, maanaam jël suñu administration bii, yow si Macky moo la fi ba puusal xajal ñu, Pastef nga bokk dikkal, porté woon nga projet bi, kaay toog.
Xamuñu compétence, mën nga ko wala manoo ko. Nee nañ lii nag, bu fekkee moom moo fi taxaw wax fa dëgg neex Yàlla, médiocrité la ñuy def promotion. Nga jël place boo xam ne lu mel ni benn direction bu mag, nga jox ko koo xam ne masul am poste, daanaka mooy poste bu njëkk bu dëgër ci lu doy ni ab direction bu mag. Kooku, est-ce que mën nga fa yaakaar résultat? Am na direction yoo xam ne xam-xam la, expérience la. Ah, mais nee nañ mi ngi ni à force de politiser, on promeut donc les médiocres à la place des compétents. La conscience citoyenne et l'implication de tous n'étaient qu'un slogan de campagne. Ndax na ñooñu ko fi jaayoon, ñooñu fi jaayoon de lan lañu waxoon? Appel à candidature, boroom xam-xam yi la ñu soxla ci nguur gi. Est-ce que loolu moo am wala déet? Constat bi ku nekk naka defal boppam, waaye boroom xam-xam yi la ñu gën a nemmeeku que boroom xam-xam yi. La politisation à outrance de la sphère politique retarde donc le développement du pays.
Le cas Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye ba ñu moom ba léegi toogagul.
Un polytechnicien.
Ba léegi.
Xam nga polytechnique la génnee, école bu mag.
Waaw.
Ñu demee ko pour des raisons politiques.
Waaw, léegi ba léegi
moom mi ngi noonu rek, xoolal cas boobu rek.
Tribune yéene kaay ne lii la ñuy dund nag. Jamono joojee boo demee sa Kër Massar, Parti démocratique sénégalais PDS ak Fatou Sow, secrétaire général bu fédération bu Kër Massar, ñu ngay nag defaraat jàjj yi ngir nag mën a récupérer waat li nga xam ne moom mooy seen liggéey bu am solo bi ñu jotoon def ci Parti démocratique sénégalais. Nee na dans ce département, moom Sow mooy wax, député la bu PDS, nee na les maires ne sont pas à la hauteur pour répondre aux attentes des populations. Message bi nag, l'honorable député mi ngi ko jagleel askan wa yeewoo sa Kër Massar. Nee na ñii nga xam ne yéen a leen fi tànn, teg leen fi, gis ngeen fi defuñu fi dara. Li ngeen doon xaar si ñoom France daal di xëddeen. Ay élection la ñu dëgmal nag, maanaam 2027 bii di ñëw. Bee boo ngeen xam ne boo leen di tànn, xool leen bu baax ñi ngeen di tànn, ndax nag maire yi fi nekk nii yëpp defuñu tous, France daal di xëddeen. Te nee nañ nag ñu ngi nekk ci wàccaay li, ndax nag seen leader dafay ñëw di Karim Meïssa Wade. Ñoom waa Parti démocratique sénégalais, l'honorable député Fatou Sow nee na lu waaye doon jaay tey mu lamb, ndax Karim Meïssa Wade kat léegi mu ñëw ci réew mi. Ma ngay coordonné di nekk ci fu mu nekk te lalal nañ ko tapis rouge. Bientôt. Fatou Sow moo ko wax, l'honorable député, secrétaire général bu PDS Kër Massar. Yéen kaay bi daal na ci dikk.
Léegi loolu la bëgg a mobiliser waa Kër Massar pour ñu nax leen quoi.
Waaw, nee na Kër Massar daal boo ñu waajal.
Pour ñu naxee leen loolu quoi.
Pour Karim Meïssa Wade day ñëw.
Waaw.
Ah, naxuñu leen, xëj na Karim Meïssa Wade day ñëw.
Mais faut être sérieux.
Ah. Waaye ñoom ñoo mobilisé.
Mame Mbaye, avancé wax ci économie dëkk bi, ñii di dañuy foye askan Ba ñii ne Il ne respecte pas ce peuple.
Léegi PDS bokkatu. Yow rek waa PDS si réew.
Karim demam ak ñoom, xoolal Mame Mbaye, ça n'intéresse pas les Sénégalais, dama Karim Wade ak ñoom.
Ah, mais intéressé na waa PDS.
Mais ñoom la intéressé.
Ah.
Mais intéressé wul Sénégalais yi. Tu peux nous diriger, nga toog fee yow xaw ma lan. Ay Qatar ñaata at.
Ah, boobu intéressé
Mais quand même, faut pas insulter notre intelligence.
Léegi bi intéressé na Sénégalais yi. Clash.
Mais oui. Parce qu'il s'agit de nos sous entre le premier ministre Cheikh Diba ak Ousmane Sonko par exemple.
L'enquête yéen kaay nee na mais léegi finalement ñaata clash moo am ci réew mi, ci nguur gi ñaata clash? Parce que bu doon Mortal Kombat, xam nga affiche dañ naan clash clash diw, Tapha Tine ak diw, Tapha Tine ak kii. Mais ñaata clash moo am ci nguur gi, ci gouvernement bi? Mi ngi nii. Le clash bu mujj bi, affiche bu mujj bi moo nekk ci diggante Cheikh Diba ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mooy clash bu mujj bi.
Clash bi kay dëgg mi ngi ñëw moom. Mi ngi seen kanam nii yàgg.
Affiche bu mag bi.
Baax na.
Kon kii yëpp ay clash antu la. En tout cas clash bu mujj bi, gannaaw bu Mabouba Diagne ak Sonko bi mu nekk la ñu yëlëba la chiffre yi nga yor teg ko ci suuf.
Ba buuba sa chiffre yi.
Cheikh Diba, ba Ousmane Sonko jëlee jumaa ji en ko ko, moom it dafa en nekk jumaa ji enaat ko ko. Campagne arachidienne, premier ministre bi dafa accusé son ministre des finances. Nee na nag wax fa dëgg, mission bi ñu doon xaar ci moom ngir mobiliser koppar, wax fa dëgg matalew ko nag. Diba daal di dikk moom it jël micro bi di plaider pour des solutions structurelles. Je pense que le budget ne doit pas compenser les défaillances. Ndax nee na budget bi nga teg bët nii.
Mooy warul nekk ay solution pour solution conjoncturelle.
pour ay Du pour ay jooyanteexi kii de, déedéet.
Ay taf yëngal.
Désaccord répété donc, velléité et démission, arbitrage présidentiel. La relation entre les deux hommes n'a jamais été apaisée. Parce que nag wax fa dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek, ñaar ñii ah des na yëngal. Direct News ñëw na ci as monsieur le ministre bi ñu dénk wàllum environnement, tournée la amal sa Mbëbës, Cambérène ak Bargny. Abdourahmane Diouf sa Mbëbës nee na yàggatul dara, feex ay weer di ngeen gis ñu transformer Mbëbës bi nga xam ne bombe écologique la, def ko benn paradis écologique. Askan wi dinañ ci gis seen
Y a un projet à Mbeubeuss déjà. Foofu tam bu ñu nax askan bi.
Y a un projet en cours de transformation de Mbeubeuss.
Waaw, mais projet boobu lay wax tamit nag. Projet boobu, l'état, c'est la continuité.
Non, xam nga damay bañ gars yi def récupération, Mambay.
Déedéet, moom nee na fii ay xam nga ak ans bi mu ñëwee léegi.
Mais la ñuy def ba pare, lu ci wax, Mambay?
Waaw, bàyyi ma yeggali.
Waaw, allez-y.
Mais
Non, xam nga ñii, c'est que.
Waa léegi moom nee na projet bi fi nekk mooy Mbëbës. Xam nga waxul projet bu bees. Dana projet bi. Feex weer. Dinañ transformer bombe écologique boobu, def ko benn paradis écologique.
Waaw.
Da nga koy xaaral feex weer ñu xool ndax loolu am na wala amul.
Mais Mambay, n'est-ce pas, il est nommé moom pour andi lu bees wala? Ou bien pour discourir.
Mais état, c'est la continuité nag.
Waaw, mais ou bien pour discourir ci li nga xam ne passé na. Pour li ban valeur ajoutée la am au débat?
Mais il faut Thier, il faut reconnaître que Abdourahmane Diouf quand même, il fait partie, mun naa wax ne ni ci ñu gën a xarañ.
L'état, c'est la continuité.
Comment xarañ? Fan la mooy critère xarañ? Qu'est-ce que vous appelez xarañ? D'abord, la nga waxee xarañ.
Enseignement.
Yow, Abdourahmane Diouf di fi jaafale ci ay affaire finance, naan ay FMI ak banque ak lu nekk, nga naan Ban xarañ?
Waa léegi.
Thier.
Waa léegi Thier.
Quoi,
Waa léegi day bàyyi ñu expliquer la lu tax ñu wax joxe suñu argument.
Thier,
Non, da nga ne moo gën a xarañ. En quoi Abdourahmane Diouf moo gën a xarañ? En quoi?
Moom am na droit ne bokk na si ñi nga xam ne mënees nañu am yaakaar ci ñoom ci gouvernement bi.
Non, man la interpellé, dafa ne ma Thier. Il a mis un superlatif. Superlatif boobu laa bëgg mu, parce que dafa ne ñu gën a xarañ, en quoi?
Waa léegi.
Waa léegi dinañ ci dellu.
Waaw, dinañ ci revenir.
Waaw, enseignement supérieur laay ñëw, dinañ ci dellu si waat.
Ah, sa mbëbës nee na yàggatul dara dinañ ko transformé. Ñu ne déetawaay, Abdourahmane Diouf nee na noppi na ngir accompagner askan wi ci réserve naturelle urbaine bu bi nga xam ne fu mu nekk nii risque mi am moo di submersion marine. Mi ngi sàkku nag ci wax su Sococim, ñun waa Tëngéej, nee na leen seen.